أو برب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو برب أو هديات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Comme ni ngeen ko diggee woon ci suba ba léegi, gis ngeen parcours bi nga xamante ne ni foofu la ñu jaar, dem ci jumaa yu sell yi, ramassé leen li nga xam ne moom mooy ziar yi nga xam ne moo fa am, dem ci barabu soxna Maymunatu, jóge fa dem ci ki nga xam ne moom moo di soxna Baali mi nga xam ne bokk na ci ñi mag ci njabootu soxna Maymunatu al Kubra. Comme ni ma leen ko waxee woon, Laylatul Xadar bisub julit yëpp la, waaye itam comme ni ma leen ko waxee woon, yoonu murid dañoo baaxoo bis bu nekk ci bis lislaam yi, kenn ku nekk njabootu Serigne Touba gi jël ci benn jagleel la ko. Su jotee mboolem yoonu murit ak itam lislaam bi di ñëw di la ci ndokkeel si, waaye itam di ko defee ci fi nga xam ne moom moo di sa makkaan. Noonu ñu ko defee nag ci kër soxna Maymunatu foofu la ca Touba mosquée, noonu lañu ko wëree ci fi nga xam ne moom moo di ci mbooleem gox-goxaan yi ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Noonu itam lañu ko fi màggalee. Anam yi ñu koy màggale nag yaakaar naa benn la, ndax lu baax yëpp ñoo niroo, li ñaan montre yu baax yëpp ñoom ñoo bokk heure. Moom moo tax njàngum xasida, kuréel, ay waxtaan yu jëm ci ay jikko yoo xamante ne ni dafa jëm ci jikko yu dolli li nga xam ne moom moo di pas-pasu doomu aadama, waaye itam ngëmu doomu aadama ci mu gën a xool lan mooy diineem, gën koo saytu, waaye itam gën itam xam kan mooy Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, waaye itam ci bernde, ci joxe itam li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum lekk ak naan. Ndax xam ngeen ni Laylatul Xadar à chaque fois ci biir koor lay tombeel, du am lenn ci lu weeru koor. Moom moo tax itam dañ ci itteel bu baax a baax li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum bernde ak yi ni mel. Ba tax itam ñëwaat nañ fi nga xamante ne nii moom moo di ci Touba Ndamaatu, fekk fi ay jeunes ñoo xam ne ay ndaw lañ. Comme ni ma koy faral di wax à chaque fois, mu nekk proverbe boo xam ne dama koy faral di wax: dis-moi quelle jeunesse tu as, je dirai quel peuple tu seras. Wax ma ñan ñooy say ndaw, ma wax la ñan ñooy say magu ëllëg, say magu dëkk. Yaakaar naa ne yoonu murit su jëmee kanam, bokk na ci ñu ko jëmal kanam ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi ak tout tànk ak Pastef bi nga xam ne am nañu ko ci liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Bu ci kanamee tuuti yaakaar naa daañ ci xam dara. Fii nag ay ndaw la yoo xam ne ñoo dajale seen doole, li ñu am mu néew mu bëri, ñu màggal li nga xam ne moo di guddi Laylatul Xadar comme ni ko ku tedd ki bëggee woon, woo seen waxtaankat, waaye itam bëgg a def li nga xam ne moom moo di njàngum kuréel mi nga xam ne moom la ñuy dégg nii ci suñu ginnaaw. Xam naa ni bu ci kanamee tuuti itam waxtaan wi dina tàmbali, ñu fas yéene ci ànd ak nga xam moo di Serigne Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi. Kon lii firnde la ni nii la ñuy màggale li nga xam ne moo di guddi Laylatul Xadar fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Kon xam naa dañ leen di bàyyi tuuti ak njàng mi nga xam ne am na solo lool, te kuréel gi nekk suñu ginnaaw ñu ngi koy jàng. Bu ci kanamee tuuti daañu dikkaat ak yéen, ànd ak Serigne Alaaji Ndiaye Cheikh Ndindi ci waxtaan bi. Su ko defee ñu daal tàggutoo ak mbokk yi, tëj nag daal di fas yéene dem ca jumaa ja, xool itam foofa naka la ñu ko fay eggalee guddi gi incha allah, daal di tàggatoo beneen yoon. Kon jërë ngeen jëf.
Nag maanaam Yàlla tànnaat guddi Laylatul Qadr mu nekk ci biir weeru koor, mu gën 84 at ak i weer. Yàlla lool, Yàlla la soob. Seen nga Yàlla day seet seet noonu muy gën a la weer yi, gën a la bis yi. Aljuma nekk sangu bés yi, alxames ji, guddi alxames ba sëddi aljuma ji ñu nekk, nga xam ne moom jaamu ci Yàlla moo gën a rëy jaamu Yàlla ci geneen gudul moom. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a rëy julli ci keneen gudul moom. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ na ko ba ne waneen weer, yeneen bis yi, boo jullee ci man, malaaykaay tolloog moom wax ko ne ko diw doomi diw ak diw julli na ci yow. Bu jullee ci man benn yoon, ma julli ci moom 10 yoon, ma julli ci man 10 yoon, ma julli ci moom 100 yoon. C'est ku ma julli ci yow 100 yoon, sa yaram araam sawara. Waaye bu dee yeneen bis yi nag, moom mooy déggal boppam, xamal boppam ne diw doomi diw ak diw julli na ci man. Kon loolu mooy guddi bisu aljuma, guddi ga ak bis ba moo gën ci bis ya. Waaye barab yi it noonu, Yàlla noonu la gënalee Makkatal Mukarrama, xaram xorum ba, maanaam Kaaba ga ak la ko wër. Yàlla ci ngënali coobareem mu julli fa, noonu la ëppee doole julli faneen fudul moom. Seen nga boo fexee ba julli juróomi farata, suba, tisbaar, takkusaan, timis, gee, nga jullee ko ci Kaaba gi, ci xoromi Kaaba gi, yool ba lu muy tollool mi ngi tolloog 200 at ak 72 yoo saxoo jaamu Yàlla. Benn faratay benn bis boo ko jullee ci xoromi Kaaba gi, 272 ans lay tollool ak lu topp. Kon loolu coobare Yàlla. Guddi gi nga xam ne mooy guddi gi Laylatul Qadr it, noonu la ci Yàlla dëxëñe secret dara gi juree noonu. Moo ab jullit am ci yaakaar lool. Yàlla nag kon moo gën xayru min alfi shahr. Ne ko guddi gi bu ñëwee, tanazzalul malaikatu, tanazzalu dana wàcc, al malaikatu malaayika yi, war rooxu ca Jibril, fiiha ma ngi seen biir. Ci lan la ñuy wàcce? Ndax dañuy seet seet wàcc seen coobare bopp? Déedéet, bi idni rabbihim, ñi ngi wàcc ci ndigalul seen borom. Min kulli amr. Nga ne kon lu waay soxla rek, malaayka yooyu danañ la ko ñaanal, danañ la ko indil. Salaamun hiya hatta matla al fajr. Di ñaanal jaam ñi, di leen ñaanal ak mucc, di leen jéggulul, di leen ñaanal xéewal ba fajar ji fenk. Kon dara gi ju rëy rëy la, guddi gu màgg la, guddi gu am solo la, gu mat a dundal la, gu mat a bari ay zikrullah la. Ñu bari na dañ yaakaar ne dundal ko mooy lekk ak naan ak ya ca aju, waaye dundal ay anam la. Dundalug yaram goo xam ne yaram da ciy jariñu, ak dundal goo xam ne roox gi da ciy jariñu. Dundal gi yaram yi jariñu mooy lekk yi ak naan yi. Ni nga koy fonke noonu lañ war a fonke di wax laa ilaha illa Allah wala subhanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa Allah wallahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu balance bi yomal xiyaam attanu ko, dañ koy jóor, dañ koy jóor. Subhanallahi alazim, subhanallah wa bihamdihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ko Yàlla nangoo ab yoolam kenn du ko peese, balance ba attanu ko, dañ koy jóor. Noonu lay war a it bari ci astaghfirullah, ndax guddi la goo xam ne dañ ciy jéggal ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaayka yi dañuy yusallimuuna ala al muminin, ñi nga xam ne dañuy dundal guddi gi, guddi Laylatul Qadr bu agsee ñi koy dundal, nee na malaayka yi dañ leen di ñaanal mucc, wa yastaxfiruuna lahum, di leen ñaan lu njéggal. Kon na fekk borom it di jéggalul boppam, di jéggalul boppam. Kon bari ci ak jéggalu bokk na ci li mat a màggal ci guddi Laylatul Qadr. Di def ay salaatu ala nabi yu bari, salaatu ala nabi yu bari, di jàng alquran lu bari, xasida yii nga xam ne yooyu yëpp sëriñ bi daf ko cee mooñ. Ay istixfaar a ngi ci, zikrullah ngi ci, tahmid muy sant Yàlla mi ngi ci, ak yi mu àndal yëpp ci ay xeet yoo xam ne jullit daf ko yittewoo mi ngi ci. Kon day moom it jàng xasida yooyu day bokk na ci liñ war a baril ci guddi goo xam ne Moo di guddi Laylatul Qadr, ndax yool ba yokku, yool ba bari lool. Loo mën ci aw yu nga di ko def. Itaam, muy jox nit ñi aw ñam, bul ci xeeb dara, bul def dara ba yéem ko ci. Waaye nag bul ci xeeb dara nag, ndax lan mooy ñu bari dañuy yaakaar ne bala ñoo mën a joxe aw ñam wala bala ñoo mën a teral nit, dañoo nekk ba jekk ko. Déedéet, bul nekk ba jekk ko, loo am joxeel. Donte benn doomu tàndarma laa wax de, benn doomu tàndarma bul ko xeeb ci xool nit ci weeru koor nga jox ko ko. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la woon. Dafa am bis am kuy sàkku ndimbal ci buntu këram, mu yónni mbindaanam, mu xool xool amul lenn lu mu jox ki sàkku ndimbal lu dul benn doomu raisin, benn doomu raisin ak ni mu tuutee, mu jël ko jox mbindaan mi ne ko demal joxal ma ko. Mbindaan mi di xool doomi raisin bi di ko wëlbati nii rek, maanaam daal da ko xeeb, ndax daal tuuti gim tuuti. Ba Aïcha yëg ne mbindaan mi daal xeeb na doomi raisin bi muy waaj a jox kee, day mel ne moom rus na koo jox daal ne ko lii lañ la sarax. Aïcha ne ko kam min darratin fiha, ñaata peppi atome, ñaata darra moo ci nekk. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara. Yàlla nee na lu waay def lu mu tuuti tuuti fepp toll na fepp atome, gën a tuuti fepp suuf, Yàlla dana ko fay. Mu ne ko lan moo ci ñaat, boo doon xool ñaata fepp suuf la ngay natt, ngay jàll mu doog a tolloog doomu raisin bi. Ginnaaw kon benn ne fepp suuf bu ne Yàlla dana ma ci fay, kon man yaa ko xeeb waaye xeeb ma ko. Ndax nag lu mel ni am solo ci weeru koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo joxee nit ci weeru koor mu dog mu lekk, nee na boobaa da nga am yool bu toll ne yoolu kooram ba ca doo ko yàqal yoolam ba dara. Xam nga loolu boo ko masaan wax xëy na mën naa daan jaaxal ay nit, waaye léegi jumtukaay yu bees yi kuy jàngale mën ko cee jëfandikoo. Da nga yor sa machine fii, am ay données yu bare yu intéressant yu ca nekk. Nit ñëw yor keleem ne la defal ma ci données sàngam, nga defal ko ci, defal ko ci, defal ko ci ba données yam soxla woon yépp mu am ko. Est-ce que day yóbbu yi nga amoon yow? Boo ko copier ba noppi da ngay jeexal? Doo jeexal. Nit day am ab son ci appareil, kenn la ma activer sama Bluetooth, nga envoyé ma ko, mu ne waaw, mu activer, nga am envoyé ko. Est-ce que boo ko envoyé da ngay jeexal? Déedéet. Kon mën na day am nga am, moo tax boobaa it day am yoolu koor nga am yoolu koor. Ca loolu joxe ñam ci weeru koor moo ko joxe, rawatina nag ci guddi Laylatul Qadr. Kon li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax bari na lool ci guddi gu mag googu, waaye thème bi ñu sàkk woon ñu waxtaane ko ca xam naa ñu fas yéene incha Allah taala tënk luñ man ngir sàmmante ak waxtu wi ak it barab yu ñu war a demaat incha Allah taala. Mbokk yi, dëkkandoo, xaq yi nga xam ne am na ko ci ki mu dëkkal, xaq yi nga xam ne am na ko ci ki mu dëkkal, moom la ñu sàkku ñu waxtaan ci tuuti. Li ñu njëkk leeral mooy lan mooy dëkkandoo. Dëkkandoo mooy kan? Dëkkandoo de ga ci gën a néew mooy li dale ci sa buntu kër, boo jëmoon ci wetu ndeyjoor ba ba ngay am lu mat 60 kër ci sa wetu ndeyjoor, ñooy ñi gën a néew say dëkkandoo, ci say dëkkandoo lañ bokk. Boo jaaroon sa wetu càmmooñ it ba ba ngay am 60 kër ci sa wetu càmmooñ, ci say dëkkandoo lañ bokk. Boo jëmoon ci sa kanam ba ba ngay am lu mat 60 kër, ci say dëkkandoo lañ bokk. Boo jëmoon ci sa gannaaw ba ba ngay am 60 kër, ci say dëkkandoo lañ bokk. Bu doon ay étage yu tegaloo it ba 60eelu kër ga, say dëkkandoo lañ bokk, moo xam mu jëm kaw wala mu jëm suuf. Kooku mbokk mi mooy dëkkandoo, mooy mbokkum dëkkandoo ak ku mën a doon. Mbokkum dëkkandoo bi moo xam jullit la wala du jullit, moo xam jullit la wala du jullit, moo xam sa mbokkum deret la wala du sa mbokkum deret. Waaye daal ci biir kuttumbalu dëkkandoo bii ñuy waxtaane ci la bokk. Kooku dafa am ay xaq yoo xam ne borom ko cee bàyyi xel. Bu ko defee xam daraja ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam réyaloon na lool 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 àqi dëkkandoo. Nee na Seydina Jibril alayhi salaam daan ñëw di ko dénk ay dëkkandoom, Di ko dénk ay dëkkandoom, di ko dénk ay dëkkandoom, ba mu yaakaar ne sax nit bu faatoo dëkkandoom war na ko doon, ngir rek lim ko yàgg dénk ci dëkkandoo ji ak bàyyi xel gu mu war a bàyyi xel dëkkandoom. Muy ku rafetaloon digganteem ak dëkkandoom, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rafetaloon lool digganteem ak dëkkandoom. Bu ko defee, àq yu rëy yooyu nag, jullit bi war koo bàyyi xel, royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafetuk dëkkandoom, nu mu daan jëflanteeg dëkkandoom, ni mu daan joxe dëkkandoo xàqam. Àggale na ko sax ci di wax ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, ku gëm Yàlla, gëm bis penc ba, du lor mukk dëkkandoom ak lor ju mën a doon. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc ba, du lor dëkkandoom. Ngëm Yàlla ni mu rëyee, moom mooy tax jullit bi mën a dem aljanna. Mu ne kon kii lor dëkkandoom munta dem aljanna, ndax lan? Du ab jullit. Waaleykum salaam. Weesu na foofu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weesale na foofu sax àq dëkkandoo ja. Àgg na bay wax ne nit ki du ab jullit, du ab jullit, du ab jullit. Ñu ne ko kan yow yonent bi Yàlla bi? Mu ne ki lekk ba suur ba desal wala ba wetti, ca leer ko ne dëkkandoom ji mi ngi fanaane xiif. Nee na kooka du ab jullit. Ki nga xam ne daa lekk ba suur ba desal ba noppi bàyyi dëkkandoom mu fanaanoo ab xiif, mu leer ko ne dëkkandoom ji dafa xiif. Nee na kooku nekkul koo xam ne ku gëm Yàlla la. Nee na kooku nekkul ku gëm Yàlla. Nañ xool loolu, nañ buñ ci ñëwaatee ci kanam insha Allah ci càmbar ko. Ñun ñaata ci ñun ñooy faale suñu dëkkandoo ci wet googu? Ñaata ci ñun ñooy faale suñu dëkkandoo ci ndax xiif na wala xiifut, ndax mar na wala marut? Mën naa am sax far ñu di ko xëllantoo ca buñ ci yàggee ci kanam dana leer insha Allah taala. Lu waaye ëppale sa morom rek xëllantoo ko ca loolu nekkul lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne da ngay soppi cin ak dëkkandoo de, képp koo xam ne da ngay soppi cin, maanaam di togg loo xam ne da ngaa soppi sa cin, ñëpp xam nañ ko. Nee na boo ci munta yàkkal sa dëkkandoo yi nga xam ne xet ga dana àgg ci ñoom, nee na kon day bul ko rosi xet ga di dem ci ñoom, na nga ko yuugan, na nga teggi sa cin ba mu sedd, nga def ca la nga koy def, xet ga bañ a àgg say dëkkandoo. Nee na boo ko munta ñàkk a def, boo rusee ba xet ga àgg ci ñoom, boo leen munta jox ca ndawal ga it, na nga yokk ñeex ma ba man leen cee tànqal. Xoolal yonent bi sax fi mu tegoon dëkkandoo. Àggoon na ci koo xam ne daf ko daan lor, da daan lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da daan def fu yonent bi bëgg a jëmee ci kaaba gi, moo daan jël dëgg yi, ay dëgg yu bon la daan jël teg ko ci yoon wi yonent bi jaar. Ñu àndale dëgg yi, yonent bi doo ko jàll. Moom la saxoo woon, du ko jëlal benn bis. Fu mu toll rek mi ngi jël ay dëgg di ko jaarale ci yonent bi, yoon wi muy jaar pour dem ci kaaba gi. Ba am bis mu am ñaari fan ba ñett, yonent bi sasam gisul dëgg ya. Mu ne waaw, ana ki daan teg dëkkandoo ji daan teg dëgg yi fii? Ñu ne kooku daa feebar ba ma nga tëdd. Mu ne ah, tegtal leen ma këram ma dem seeti ko, ndax kat sama dëkkandoo la. Koo xam daf lan lor, waaye teewul mu dem seeti ko moom yonent sallam. Kere ba mu ko seetee ne ko man day damaa gis lu daan tege ci yoon wi lu bari, ci nee nañ ma yaa ko ci daan teg. Ca fan yi nag gisuma ko, ma laajte ñu ne da ngaa feebar moo tax ma lay seet si. Mu daal ne ko ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Ne ko yoral seede naa ne jikko ju baax ji nga yor ab yonent donc mën a yor. Am na soxna soo xam ne nit ñi dawuñ ko bàyyi sax xel, moom danaan ñëw ci jàkka yonent sasam di dindi lënd yi ak di for bant yi, loolu rek laan liggéey, dindi lënd yi ak for bant yi. Am bis boo xam ne ñëwul, yonent bi sasam gisu ko, Ci dawut jëlal. Yonent bi laaj soxna si: "Ana lu tax gisuma ko tey?" Ñu ne ko moom de daa faatu bii ba ñu denc ko. Yonent bi sallam daal ne: "Lu tax ngeen di koy denc ca yëgalu leen ma ko?" Daal ne: "Tegtal leen ma xabru soxna soosu." Ñu tegtal ko mu, yonent bi dem ba ci xabru ba mu julleewaat ko moom yonent bi. Ca saxaaba yu bari faat nañ, amuñ jullee yonent bi. Ngir lan? Dëkkandoo ga, mbokk yi. Xoola kon rafetal gi nekkoon ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ubbi kanamam ci kanam ay dëkkandoom. Moo tax Yàlla ne ko: "Walaw kunta faddan ghalidal qalbi lan faddu min hawlik." Boo nekkoon ku bon xol, ku naqari deret, ku naqaree dëkkal, doo def foo toog mbooloo mi wër la. Foo toog mbooloo mi wër la. Nee na boo naqari woon a dëkkal du loolu du am. Fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Fa ida azamta fa tawakkal ala Allah. Doo ko yow. Kon àqi dëkkandoo lu rëy rëy la. Dëkkandoo kenn ko tànnal sa bopp. Dëkkandoo kenn xamagul ñan ngay dëkkal. Ni nga xamee ne kenn xamagul fooy faatoo, da ngay dëkk ci koñ doo nga xam say dëkkandoo. Muy ñu am solo. Ndax duñ, maanaam fi nga dëkk mën nga fee bañ a am menn mbokk, sa menn mbokk mën na fee bañ a nekk. Waaye bu doonoon loo xewle lu ne ñu xaar say bokk, kon dana bari loo tumuranke, dana bari lool loo tumuranke. Bis bii rek tey yaakaar naa bari na lu fi jag loo xam ne dëkkandoo yi ñoo ko jagal, dëkkandoo yi ñoo ko jagal. Duñ xaar ne nañ xaar ba seeni bokk ñëw, bu ñuy togg ñu toggal leen, bu ñuy baas ñu baasal leen, lu ñuy def ñu defal leen ko. Déedéet. Bu ak yuuxu jiboon ci kër gi nga dëkk, buñ doon xaar say bokk képp, da nga yeex a am wàllu. Ndax nit ki ñaara dëkk ki bokkam kese nii waana lu muy am. Looloo tax nag mu am ay àq yu rëy rëy yu mat a jox. Bokk na ci àq ya, mbokk yi, sa dëkkandoo bokk na ci àq ji nga ko ameel mooy saa boo ko rombee na nga ko nuyu. Xàq la ci moom, xàq la joo xam ne mooy saa boo ko rombee na nga ko nuyu. Waxuma suñu nuyoo yi nag, Njaay ak Jóob ak Busa ak Faal ak Jaw ak Mbàkke ak yooyu, waxuma yooyu. Yooyu ay complémentaire la, day mot lim nuyoo, waaye waxuñ nuyoo ba lislaam di wax. Lislaam nuyoo ba muy wax mooy assalaamu aleykum. Ci mu nuyoo boo xam ne boo ko waxee ci kanam nit ñi, ñaare pour ñu tontu la problème la, pour ñu wax la wa aleykum salaam jafe na. Buñ la xamee ne la sëñ bi Njaay, buñ la xamul ne la na nga def, waaye pour ñu delloo la wa aleykum salaam ji ca kii nuyoo moom sunna la ci moom mu ne la assalaamu aleykum. Waaye yow mi toog biñ la ko xasee wax rek, yow farata la ci yow, warteef la ci yow nga delloo nuyoo bi. Kon war ngaa delloo nuyoo bi ndax farata la ci yow. Àq la joo xam da nga koo yoreel sa dëkkandoo. Xam nga ko wala xamoo ko, xam nga ko wala xamuloo ko. Charte yi ci am yépp muy lan? Muy boo ko rombee mu toog na nga ko nuyu. Boo waree lu ko gën a gaaw, boo ko rombee na nga ko nuyu. Boo dee gone na nga nuyu mag, bu dee ñu néew na ñu nuyu ñu bari, ni ko lislaam waxee. Ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, ñaar ñu daje nag ñoo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañuy dox, kenn warul dara. Buñ dajee ñoom ñaar, kan mooy war a njëkk a nuyu morom ma? Mu ne xanaa ka gën a jege Yàlla, gën a bëgg yoolub Yàlla, mooy njëkkante nuyoo ba. Ñaar nga gis ñaar ñu nuyoo, ñaar ñu rombante ñoo xam ne ku nekk xaar sa morom pour mu nuyu la. Man dama jaay fulla de, nuyu ma, waaye man it bu ma nuyu du ma ko nuyu. Fekk na seytaane moo leen téye yéen ñaar ñëpp, xañ leen yool ba. Sahaaba yi ñu yonent bi yaroon sallallahu alayhi wasallam, bu ñu masaan dox ba jég ba ak garab nekk seen kanam, bu ñu séqee garab gi ñoom ñaar, kii jaar ndeyjoor, kii jaar càmmoñ, bu ñu dajewaatee ñoom ñaar séq garab gi ba noppi, dañuy njëkkante asalaamaaleykum wa rahmatullah ji, dañ ko njëkkante. Ndax dafa am importance, dafa am secret bu ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lan tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu, ala adullukum ala shay'in ida faaltumuhu tahabbtum. Yonent bi ne du ngeen mën a tàbbi aljana lu dul da ngeen nekk ay julit. Du ngeen nekk ay julit lu dul ne da ngeen a bëggante. Fii ak bëggante wu leen du ngeen ay julit. Daal ne waaw, kon ndax du ma leen wax tegtal loo xam ne bu ma leen ko waxee da ngeen bëggante, ndax bu ngeen bëggantee nekk ay julit, bu ngeen nekkee ay julit dem àjjana? Ñu ne ko ah kay, yow yonent Yàlla bi. Mu ne kon afshu salaama baynakum, dee leen nuyoonte seen biir, dee leen bari lu ngeen di nuyoo. Sénégalais nag bu la xëyee nuyu, Jeex na, waxtu waay dellusiwaat rek. Boo waxee mu ne nuyoom namme, nuyu woon naa la suba. Dawuñ def sahabatu kiram bu ñu masaan toog ci jataay, bu ñuy jógee jataay ba di naan asalaamaaleykum wa rahmatullah, tàggoo ko. Bu ñuy dellusiwaat jataay ba fi saa si dañuy waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndax lan? Secret bi nekk ci asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, est-ce que nit ki mën na lay wax loolu nga xam li mu lay wax nga di ko bañ? Yàlla na jàmmi Yàlla, yërmandeem ak barkeem nekk ci yow. Est-ce que loolu kenn dala ko wax nga koy bañ? Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla def barke, Yàlla na Yàlla def yërmande ci yow. Loolu kenn du la ko wax nga xam li mu lay wax nga di ko bañ. Àq la, àq la joo xam ne da nga ko yore, war a yoreel sa dëkkandoo, ca da nga ko war a jox. Moo xam nga xam ko ak xamoo ko, ngeen bokk ngeen ñàkk bokk, da nga ko war a wax. Bu dee jullit, bu dul jullit nag, bu dul jullit nag doo ko wax assalaamu aleykum, assalaamu aleykum, nga wax assalaamu aleykum, wala nga ne ko na nga def sax. Waaye rek lenn lu xeetu ñaanal lu baax moom doo ko def, sañoo ko. Même moom bu la romboon, moom mi nga xam ne du ab jullit, bu ne la assalaamu aleykum, bul ne ko wa aleykumu salaam, da nga naan ko wa aleykum rek, wa aleykum, waaye bul ci jàll ci salaam ba. Loolu dina ma ta bàyyi xel. Bu dee ñu war a joxante loxo, nañu joxante loxo, nañu joxante loxo. Seen nga jox loxo sa mbokkum julit daa am secret bu ci nekk bu rëy boo xam ne kuy ab julit war nga ko bàyyi xel. Ñaari julit ñu nuyoonte joxante ay loxo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fii ak ñi ngi téyante seen loxo yi di ko bësante nii, di ko bësante, fii ak ña ngi koy def, seen bàkkaar yi day mel ne xobi garab yu wow koŋ, ngelaw la gën a am doole romb fa, na xobi garab yee ruuse, nee na seen bàkkaar yi noonu lay sotti ko di wàcc. Moo tax nag ñu war ko fonk. Gaa yi nag duñ def noonu, gaa yi 5 secondes la ñuy nuyoo, dañuy ñëw rek tàllal loxo, ñu naan taf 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 wër géew bépp ci nga naan nii, nga xam ne xoy nii lañ koy def. Loolu bokkut ak nuyoo lislaam. Nuyoo lislaam mooy fa makkin yumnaaka min yumnaahu bil mustahsani, dëgëral sa loxo ci ab loxoom ca rafetal ko, bul ko gaañ. Waxuñ nga bës di naj ko ëpp doole, waxuñ loolu. Waaw, dëgëral loxo nii rek lañ wax. Kon àq la joo xam ne da nga koo war a yoreel, da nga ko yoreel sa mbokkum jullit, da nga ko war a yoreel, da nga ko war a jox. Xàq la joo xam ne da nga ko yoreel mooy saa bu xewlee, bu dee xewu jàmm, xewu bànneex, nga dem fa ak bànneex. Bu dee xewu bànneex, àq la nga dem fa ak bànneex. Day céetal, day ngénte. Seen nga boo amee sa naqaru démb ak sa naqaru barki démb, bul ko yóbbaale ci xewu bànneexu sa mbokkum dëkkandoo bi, bul ko fa yóbbaale de. Bu dee da nga am saw naqar ak saw tiis, sa naqaru bopp, bul ko yóbbaale ci xewu bànneex bi. Boo demee yow da ngaa war a firiku, sa kanam daa war a belli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na donte da ngaa woor, buñ la fa woo da ngaa war a dem. Donte da ngaa woor, donte da ngaa woor, sa mbokkum dëkkandoo mi bu la yëgalee xewam da nga caa war a dem. Bu dee xewu dagana dem. Bu dee xewu safaan bay noonu, xew woo xam ne naqar la, bu amee aw tiis demal bokk ko ak moom, na feeñ ci sa kanam. Bul fa dem di xaqtaay, bul fa dem di wanewu, bul fa dem ca yëgaloo sa yaram ne kii ci tiis la nekk. Àq la nga bokk ak moom bànneex, àq la ak nga bokk ak moom naqar wi. Bokk na ci àq yi ba léegi, àq dëkkandoo, bu feebaree da nga ko war a seeti. Bu feebaree da nga koo war a seeti. Bu ko takk ci xam naa ko de, bu ko takk ci jaxasoo nañ de. Kii mbokkum dëkkandoo mii nga laaj ñu ne la dafa nekk ca hôpital ba, demal seeti ko. Seeti, may wax ne seeti ku feebar it, ni ñu ko lislaam jàngale ak ni ñu koy defee bokkut. Lislaam ni mu la ko jàngale mooy nit ku feebar, boo demee feebar bu metti, bul wax ak moom, waxal ak ñam nekkal ci hôpital ba. Bu àggee ci feebar yu metti yi, même man nga koo bañ a déranger, bu man ngaa bañ a àgg ci moom. Loolu nag neexut a wax ci sénégalais yi, ndax sénégalais moom même bu ñëwoon tey fekk nga ne ko day nelaw, danaa la man de dem naa faa, dañ ma koo nëbbu. Man de li may man li may jaxasoo jaxasoo moom de wonuñ ma ko ba léegi, dañ ma koo nëbbu. Man de xamuluñ ma ci nëbbu, waaye moo fa delluwul mu doy. Seytaane la yuwaswisu fi suduuri naas, yàqal la, yàqal la. Boo ko seetee kon, boo mënee bañ a àgg, bu dee daa wéradi wéradi gu metti, mën nga bañ a àgg. Looy laaj it, laaj ko kam nekkal. Waaw, nu mu def, mbaa wéradi gaa ngi tane, mu lay leeral. Waaye dem ci ku feebar, nga toog ci wetu bopp bi di wax rek, Nu la feebar bi dikkee, nelaw ngaa, ay waay yow de sonn nga, yow de feebar ni ñu la jàppee tararararar, loo la yaa ngi koy sonal, mënoon ngaa toog ci kër ga moo gënoon ci yow. Léegi des mooy seetin wi, booy dem bokkal sab 100, bokkal sab 200, boo demee jàppalee ko ko ca ordonnance ba. Ñun diñ def loolu de, xam nga lu ñu defa? Bu mango dee xew, boo demee hôpital da nga xam ne mango am, bu banaana amee da nga xam ne banaana am, bu orange amee da nga xam ne orange am. Lu xew daal moom la ñuy gàddu mbuus di yóbbu. Ki feebar ba tëdd lan lay doyee mbuusi mango yi? Lan moo tax it ku fa ñëw rek ñu ne la am yóbbaale fi da koy yàq dong di am yóbbaaleel ci kër ga, yu daaleel xale yi, loolu na fi jëriñ. Waaye bu doon ku dem yóbbaale 100, ki yóbbaale 200, bu ordonnance ñëwee fekk fa lu ko mën a jënd, fekk fa lu ko mën a jënd. La nga jëndee mango ja kay joxe ko, donte 40 la, joxe ko, joxe ko rek. Bu ordonnance ñëwee dana ko mën a jënd. Waaye ordonnance 200 ak nangam ne fi, mënut a fexe ba mu jar, kenn mënu koo jënd ndax néew doole. Jóori mango yi moom wër ko, lu mu koy doyee? Àq la ci moom nag, bu feebaree mbokk mi da nga ko war a seeti. Àq la ci moom, da nga ko war di nemmi ko, maanaam da ngaa war a toog ba ci yàgg léeg-léeg nga dem seeti ko ba xam ci lu mu nekk. Ah, man de dama fii ñëwoon rek doon la siyaara si, ndax kat dama laa gëj a gis. Àq la de, toog ba ci yàgg rek nga nemmiku sa mbokkum dëkkandoo, àq la ju ameel. Rawatina nag boo ko tanee, rawatina bu dee yow ci zahir, ci zahir tane, ci zahir laa wax. Boo ko tanee, bu dee yow jàpp nañ ne moos li ñuy xool ci àdduna yaa ko ëppale, da yaa ko gën a jekku àdduna, yow la Yàlla gën a cër ci àdduna. Ndax lan? Li tax ma ne tane ci zahir mooy lan? Mooy nit ki mën nga koo nuru ne yaa ko tane ci zahir, waaye moom moo la tane fuuf ci baatin. Ndax lan? Sëriñ Tuubaa nee na radiyallahu anhu, nee na bari waa na koo xam ne néegum ñaxam ba mu dëkk bu nawet jotee day senn ci kawam, waaye ba étage aljanaam àggee yàgg na, tabax na étage këri aljanaam bu yàgg, nekk ci biir néegu ñaxam addunaam boobu. Bu dee yaakaar nga ne kon yàgg gën, moo tax ci zahir ngay wax. Boo ko tanee ci zahir nag, yow yaa war a gën a féete woo dem di ko nemmi ko ji. Ñu bari nag yaakaaruñ loolu, ñu bari da ngay yaakaar ne ki nga dëkkal daal boo ko tanee moom moo wërta jug sa kër. Boo toogee ñaari fan yoo gisul sax daal di ne yónnee, daal di koy woolu, waaw lu tax ñëwoo fi ñaari fan yi? Lan moo tax yow demoo fa? Lu tax demoo fa yow? Ñëwu fi, lan moo tax demoo fa? Nim fi war a ñëwee yow yaa gën a war a dem, dem fa. Ziyaarat yooyu it nag mbokk yi, damay wax ne l'islam daf koo tëral. L'islam li mu lay wax ne àq lay daa am noo koy doxee. Bokk na ca na nga koy war a doxale mooy na nga yëglu, na nga yëglu sa mbokkum dëkkandoo bala nga faa dem. Woo ko téléphone ne ko waaw suba da nga dem fenn? Mu ne ah déet, suba de jàppagu maa dem fenn. Nga ne man de maa ngi xalaat, maa ngi xalaat. Bul jàppagun rendez-vous bu dëgër de, parce que day tax bu ëllëgee bu subaa bu amee programme du mën a dem. Man de maa ngi xalaat suba incha Allah, man bu ma amul benn empêchement danaa fa ñëw. Ay heure yan? Nga ne ko ay, mu ne la ay 11 heures yooyu. Bi 11 heures jotee, bi 11 heures yi bëgg a jot, nga woowaat ko téléphone ne ko ah ndax yaa ngi ci kër? Mu ne waaw maa ngi ci kër gi de. Ah programme yoo dem fenn? Mu ne déedéet. Mu ne kon de xam naa maa ngi fi jaar rek. Amaana da ngaa bëgg a yendu de, da ngaa bëgg a yendu, waaye nag bul ne ko dama fi yendu si. Boo demee ba àgg xool situation yi, mu leer na nuruut ku dem fenn, nga tàggoo. Yenn nga programme de, waaye tàggoo, man de xam naa maa ngi fi dem, dama fee jaaroon. Ah déedéet, doo dem mukk ci añoo. Nga wax wax mu ne déedéet. Fekk yow loolu nga programme woon, yenn nga programme woon, waaye bëggoo yàq ay yitteem, nga doo ko yendu. Ñun nag duñ def loolu. Ñun moom dangay seet seet rek ne jafeet ci sa kanam, summi mbubb mi wékk naa leen sa waay yow laa yendu sil de. Fekk sa waay ngi lijjanti ci dépense suba wala ordonnance bi ci poosam, yendal ka la mi baax baax baax, lor nga ko yow. Ndax mun laa wax doo fi yendu, ci fekk ne boo fi yendoo yaa ngi koy lor, ndax moom da doon bëgg lijjanti ordonnance bi ci doo ko ci defal dara. Amaana sax ndeysaan nga teg ko leneen far, mooy lan? Mu lijjanti nu muy def ba amum añ. Fekk ne li nga ko lim daj pour añam bii mu lay bëgg a taajal, ndeysaan boisson bii mu jënd lem fam jaar ba am ko ni mu ci daj, fekk ne yaa ñàkk jëfandikoo la lislaam wax rek. Bul seet seet ñëw ne ko damay yendu si. Négal ba mu insisté téye la, ba mu leer na ne mën na laa yendoo, moom mi insisté téye la, ne la doo dem mukk ca yendu woo, nga doo ko xam ne daa bëgg nga yendu. Waaye loolu nag xàq la ci moom, àq la ci sa dëkkandoo. Bul dugg, boo demee ba xas dugg ci biir këram it, doo dugg ci am néegam, sañoo dugg ci am néegam loolu da ngaa yëglu ba mu jox la ndigal. Sañoo dugg ci am néegam, bu dee kër gu ñu tëjit, sañoo dugg ci këram lu dul da ngaa yëglu ba mu jox la ndigal. Bul ñaaj dëkkandoo.
Àq la nga wormaal ay dencam, wormaal ko. Loolu mooy lan? Mooy bu dee yii xew nga xam ne tey bala ngaa dugg ci ba bunt bi bés sonnerie bi, boobaa yëglul, yëgliin way nag ne la ko lislaam digale na nga ko defee. Bësal sonnerie gi ndànk ne teg, xaar ab diir ba xam dana la ubbi si wala déet. Boo toogee ab diir ubbiluñ la, nga bësaat sonnerie gi benn yoon ndànk, bàyyi, xaar ab diir luñ mën a jullee ñeent rakka, amaana day julli. Boo ko defee yoon ñaareel bi, na nga xam ne benn yoon nga dese, benn yoon ci lislaam, benn yëglu nga dese. Boo laalaatee sonnerie gi, toog ab diir kenn ubbilu la, booy boo nga dem. Laa tadxulu buyutan gayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, dalikum xayrun lakum. Loolu àq la, àq la joo war a joo amee dëkkandoo bi. Kon nag mbokk yi, nga bàyyi xel ne bu dee am néeg waxi noppi, lislaam dalaa jàngal ne la sa dëkkandoo booy dugg ci am néegam, bul jàkkaarloo ak rideau bi ba nga xam ne bu rideau bi naawee nga jàkkaarloo lam doon denc. Nee na da ngay wetu, da ngay wetu, wetu ndeyjoor, wetu càmmooñ, nga xam ne même bu rideau bi naawoon doo gis ci biir néeg bi dara. Nga ne asalaamaaleykum, bu ne la waaleykum salaam, tegtalewul ne moo jàll sil de. Waaleykum salaam ak jàll sil bokkuñ. Nga ne teg asalaamaaleykum, ne waaleykum salaam, bu ne la bismillah nga doo ko jàll si, bu ne la jàll si nga doo ko jàll si. Àq la de joo koy rel. Ñëw rek ne bañaax ci am néeg, déedéet. Ñëw rek seet seet rek dugg ci am néeg, ah maa ngi jéggulu de, damaa yaakaaroon ne kenn newu fi, déedéet. Am na ñoo xam ne bu nee salaamaaleykum kenn wuy leen salaamaaleykum, waaye dañ naan nii rideau bi moo fii kenn defee néewuta. Loolu du yëfi lislaam de. Maanaam bàyyi sutura sa dëkkandoo boobu moo ci war. Àq la ci sa dëkkandoo it, loo ko xamal ci lu baax nga siiwal ko. Sa dëkkandoo loo xam ci moom ci lu baax siiwal ko. Ñu laaj la ne la ah waaw diw moom loo xam ci moom, nga ne ah diw ku baax a ngoog de, ku maandu, ku yaru, ya nga xam ci moom ci ay qualité yu baax wax ko. Bu doon benn la dong nga xamaat 100 ci moom ci yu bon, dencal yu bon ya, waxal yu baax ya. Ñun nag defatuñ loolu moom. Lislaam loolu la jàngale. Lislaam daane la sa dëkkandoo la nga xam ci moom ci lu baax dee ko wax, loo xam ci moom ci lu bon denc ko bu ko wax. Ñu ne defuñ loolu. Ñun moom li ñuy def mooy luñ xam suñ dëkkandoo ci lu bon moom la ñuy siiwal. Duñ ko xam sax de, duñ ci am lu ñu leer de. Dañuy am suñ dëkkandoo ji xam ci moom 99 yu baax, xam ne 99 yëpp jëflante nañ ko ak moom, xam nañ ne lii ay jikkoom yu baax la. Ñu bàyyi ko, jënde ko benn njort bu ñu am, benn njort boo xam ne dégg nañ ko, dégg naa day moom nangam, nga xam ne lu baax lépp yow xam nga ko mu leer la, da nga koy bàyyi fële, jël ba nga dégg ci amoo ci lu leer muy bu bon. Àq la sa dëkkandoo nga koy siiwalal yu baaxam, siiwalal yu baaxam, di ko nëbbal ay bon bonam, di ko nëbbal ay bon bonam. Waykat bi doon way sëñ Fàllu, bokk na ci li mu ko waxoon mooy du xottu saatir, du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox ko mu ku laaj mu jox la nga giijal Fàllu xan la. Lu mat a bàyyi xel la. Sutura si doomu aadama kenn waru ko su xotti. Ak dëkkandoo bokk na ci nga suturaal sa dëkkandoo, nga suturaal ko. Ginnaaw lu ñuy suturaal mooy lan? Mooy lam la leer na lii baaxul, baaxul, waaye nag àq la ci moom, na nga ko suturaal. Àq la ci sa dëkkandoo mooy li nga ko tanee dimbalee ko ci, li nga ko tanee dimbalee ko ci. Du ceegi ne yaa ko tane, li nga koy jox nga tudde ko ab sarax ak jéppi ko jox ko kook, déedéet. Ab julit du yëg loolu. Ab julit li muy yëg mooy wa fi amwalihim xaqun lissaili wal mahrum. Ab julit day yëg ne sa alal ji nga am mën a joxe dépense juróom benn weer, te kii moom mënut a joxe dépense benn bis ak ñaari bis yu tegaloo, da ngay xam ne àqam dafa nekk sa biiru denc. Maanaam sa alal ji nga am, sa dëkkandoo ji daf cee am àq joo xam ne du ceegi ne day ñaara am. Kenn ki mooy ki ñëw laaj si la, ki nga xam ne daa dem ba ci yàgg mu ne la ah man de wax dëgg Yàlla xam naa ne kër ga de dara néew fa, kër ga dara néew fa, sa yaram war naa daw, jëlal jox ko. Ndax alal jooju nga denc, yow yaa ngi denc stocké sa magasin, yaa ngi stocké sa magasin ci sa dund, sa dara manqué wul. Kee moom kër ga mu ne la dara néew fa, xamal ne la nga denc sa magasin ak xam la, àq la. Wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'il.
Moom laaj si na ko. Wal mahrum mooy kan? Mooy ki nga xam ne moom maanaam personnalité mag, dignité mag, wax dëgg Yàlla mayu ko muy laaj si. Yow rek yaay doog ba caag nga xam ne bàyyi diw mii wala yaay diw mii kat aajo woon na ndimbal, nga dimbale ko ca dimbale ko noo xam ne it du yàq say ndimbal. Maanaam bul yàq sa ndimbal. Ndimbale ndimbal lu mel nan? Dimbalee ko ndimbal lu mel ne la Sëriñ Souhaïbou bu daan dimbalee radiyallahu anhu. Mooy lan? Mooy nag ba guddi mu jël am mbaar teg ay borom yi doole ci biir mbaar ba, ne leen kër sàngam ak kër sàngam ak kër sàngam, wàcce leen ma fi saako ceeb yi ak saako dugub yi. Nga xam ne day ñëw rek, dañuy rek jëlal la ko sa kër. Da ngay yeewu rek gis dugub ji ak ceeb bi, nga jël fat sa magasin, leer na leen la koo jox. Ñu baree bare xam nga kañ lañ xam ne Sëriñ Souhaïbou boo ko daan defa? Bi Sëriñ Souhaïbou bu nelawee gisatuñ loola, ñu xam ne kon moo ko daan def, ci la feeñ. Loolu mooy ak dëkkandoo ji rafet. Ki ngay dimbale na nga ko dimbale, waaye def ko ci façon boo xam ne da nga ko suturaal. Am na ñoo xam ne boo leen fekkoon ci biir néeg ba, yaa ngi moom dong ak Yàlla, ne ko sëñ man deman sëñ bi maa ngi jégalu, waaye kër ga dara dafaa newul. Day ngot ngoti bu munta ñàkk a joxe la gën a ngot la lay jox. Waaye boo ko fekkoon ca digg ëtt ba wala ca digg pénc ma wala ca digg mbooloo ma, tagg ko fa, mu joxe loo xam ne jéggi na dayo. Boobaa joxe boobu Yàlla taxul, amul njariñ. Joxe boobu nag damay faral ne joxe boo xam ne njëstal la, joxe boo xam ne moom Yàlla taxul, njëstal la. Booy boo nga góorgóorlu, boo ci bëggee am dara, booy boo nga góorgóorlu ba nit ñi gis ko moom, parce que loolu doo ko ci am. Comme da ngay gisal, fexeel ba doomu aadama yépp gis li nga jëf, parce que boo ci amul loolu ñàkk nga, doo ci am Yàlla. Kon loolu àq dëkkandoo la, mooy di ko dimbale ci li nga ko tane, di ko dimbale ci li nga ko tane, xaqam la jox na nga ko war a jox. Da wax ne sénégalais nag moom loolu ñu tàggee sëñ Fallu, ñun moom ñun mën nañuy wax naan soppee sëñ Fallu la ñoo turandoo sëñ Fallu ak li leen sëñ Fallu, waaye roy ko ci yooyu moom jafe na moom. Ku laaj mu jox la nga giijal, maanaam jox la lu bari. Ah déedéet, sénégalais boo ñëwee ne ko sëñ bi de moom dañuy sàkku ndimbal ngir Yàlla, ak rëy wax jooju, dañuy sàkku ndimbal ngir Yàlla. Ñu bari dañuy daal di làmb poos yi, bu ñu làmbee daj ay kayit ñu wan ko ginnaaw, làmb daj ay kayit wan ginnaaw, ne ko sëñ bi jéggal ñu, dañoo yorul weccet. Ay waay waay waay, kii sàkku ndimbal soxla du weccet wi, kayit yi ngay denc moo ko gënal weccet wi. Ñu ne xamuñ joxe kayit moom, sëñ bi jéggal ma damaa yorul weccet de moo tax. Waaye kii sàkku ndimbal kay sàkku du weccet, luy jéggal ma damaa yorul weccet moom kayit yëpp gënal. Même yow miy joxe kayit yi, joxe kayit yi moo gën ci yow joxe weccet wi. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Kon loolu doomu aadama bu nekk war nay bàyyi xel ci aw jëfinam. Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne ab joxe fa mu jugee bu fa wàññiwu dara, fa mu jëm du fa jariñ dara. Fi mu jugee bu fa wàññiwu dara, yàq fu benn programme bu mu waroon def, fa mu jëm du fa mën a def benn programme, mënu faa faj dara. Kon ku nekk war na bàyyi xel ne loolu àqale sa dëkkandoo, xàqale sa dëkkandoo, bul lor sa dëkkandoo, bul lor sa dëkkandoo ak xeetu lor gu mën a doon, xeetu lor gu mën a doon goo xam ne loraange ju jëm ci yaramam la, wala ju jëm ci ak njabootam la, wala loraange ju jëm ci ay bagaasam la, bul ko def. Bépp loraange bu jëm ci moom direct, wala mu jëm ci ak njabootam, wala mu jëm ci ay bagaasam, bul ko def. Bul ko yàqal daraam, bul yàq ab deram, bul yàqal ak njabootam, bul lor sa dëkkandoo. Xam nga ne moo tax damay faral di wax ne même suñ lii ñu def lii li muy baax baax, bokk na ci li ñu war a def mooy, bokk na ci li ñu war a def bu ñuy jeexal mooy ñoo ngi jéggalu dëkkandoo yi, ñoo ngi jéggalu dëkkandoo yi. Lu baax la ñuy sàkku ne lu baax la ñuy def nii ak jaamu Yàlla la ñuy def, waaye mën nañ caa amee àqi dëkkandoo, ndax amaana dëkkandoo ngi ñu jege joo xam ne bëñ ma ngay metti. Li may wax nii li muy baax baax ma ngay wang-wangi moom, waaw, bëñ bi metti lool. Yaa ngay lor sa, yaa ngay def lu baax waaye yaa ngay lor sa dëkkandoo. Kon boobaa war ngaa jéggalu sa dëkkandoo jooju nga xam ne bëñ ma doon metti, wala ab loxoom doon metti, wala ma am metti boo xam ne, wala mu bëggoon a nelaw, ndax la war a xëy barab 4 heures du matin, heure bi war koo fekk mu tëdd, nga jël ab rajo li muy baax baax nga jël ko dëpp ko ci noppam, di wax di wax di wax, mënut a fexe ba nelaw, nga biddanti loo ko nag ndeysaan 4 heures ga waroon dem mu tardé rendez-vous ba, yaa yor àq ja. Moo tax ma ne li lu jaamu Yàlla yi ñuy def muy màggal yeeg cant yi lu ñu war a def, war nañ cee boole ci li ñuy def ci suñu discours yu mujj mooy jéggalu dëkkandoo yi, ndax àq la, ndax yaa ngi lor sa dëkkandoo ci yëgoo ko. Dëkkandoo gu rafet sa diggante sa dëkkandoo day tax day am ay meññet.
Bala ñoo àgg ci meññet yi, ci lañuy jeexale. Bala ñu ci àgg, ñu continuer léegi ci àq yi. Sa dëkkandoo waroo koo jëw, yàq ab deram, waroo koo def. Jëw, jëwul muy loo xam ne ñun moom lañ dañ ko oyofal, oyofal ko trop. Jàpp nga ne wax ci nit moom garaawul, te seen nga bàkkaar yi nga xam ne yow yaa ko def sa diggante Yàlla moo gën a oyof fuuf, ndax yërmande Yàlla moo gën a bari. Yi nga def sa diggante Yàlla, bàkkaar yi nga xam ne yow yaa ko def, li muy garaaw garaaw, naan sàngara lu bon la, njaaloo lu bon la, waaye seen nga li muy garaaw garaaw, jëw nit a ko gën a garaaw. Parce que lii sa diggante Yàlla la, boo noppee mën ngaa jégalu Yàlla, waaye li nga xam ne moom sa diggante nit ki la moom am nga problème moom, parce que da nga ko fay moom. Bu la ko jéggalu da nga ko fay. Boo ne woon da ngay dégg jigéen ñi léeg-léeg dañ koy def di man de Yàlla ma Yàlla, ñoom sax ñoom li ci ëpp ñoom day wax ne dañuy jéggalu ba noppi doo ko tàmbalee bàkkaaru. Ah moom kay Yàlla ma Yàlla jéggal de, waaye lañ koy teg ca la ñuy doog a tàmbali nag di wax rek nag. Waaw, Yàlla ma Yàlla jéggal kay moom, waaye doo ko tàmbalee wax. Yow loo jéggalu ni nga ba noppi kay, boo jéggalu doo ko jéggalu. Même boo jëwee ba noppi boo nee Yàlla maa ngi lay jéggalu, Yàlla ne la ah demal, demal jéggalu ga nga doon jëw, sama yoon newu ci. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal xiyaam da nga gis nit koo xam ne day taxaw, ñu peese ay julleem, ay kooram, jàng alxuraanam, jokki bokkam, nekk ab yool bu baree bari, yool bu rëy rëy, bañ naan kii xanaa ab yonent la, waaye jëwoon na kee, xasoon na kee, yàq darub kee, ŋàññoon kee. Ñooñee di ñëw di jël seeni àq. Ku ñëw ñu tibb ca jóorub lu baaxam la fay jox la, ku ñëw ñu tibb ca jóorub lu baaxam la fay la, ba mujj yàgg mu jeexal tàkk. Mujj yàgg ñam doon jëw ak a yàq seenu der, ñoom taxaw naan ko fay ñu. Yàlla ne leen moom yorut dara, ñu ne ko dañ ñu fay de, ndax foofu moom amul jéggale. Ndey du jéggal doom, sëriñ du jéggal, kenn du jéggal kenn, kenn du jéggal kenn. Yàlla ko wax: li kulli mri'in minhum yawma idin sha'nu yughni. Ku nekk da nga am la doy sëkk ci loolu ngay jéggale. Nee na nag ñooñu koy fayu nag amuñ lu mu leen di fayee, ñuy jël seeni bàkkaar ñooñu di ko jox, di jël bàkkaar yi ñooñu di ko jox ba mu fees dell. Nam baree woon aw yiw, mu mujj baree ko ay bàkkaar, mu mujj baree ko ay bàkkaar. Waliyaatu billah. Sëriñ Tuubaa nee na mu nekk daloox, maanaam mujj yanu bàkkaar yu bari di jëm ak moom sawara. Ca moom ku bari woon aw yiw la de, waaye daf koo fayee. Daana julli, daana woor, daana jàng Alxuraan, waaye nag daa saxoon ci deru nit ñi. Muy yu mat a bàyyi xel, mbokk yi. Kon sa dëkkandoo, àq jim yore bokk na ci bul ko jëw. Rafetal dëkkandoo nag ci la ñuy jeexale, di lu am solo, ndax dafa am ay meññet. Bokk na ci yaakaar ji gën a rëy, yaakaar ji gën a rëy ci rafetal sa diggante sa dëkkandoo, jox ko àqam, yaakaar ji ci gën a rëy mooy aljanna. Yaakaar ji ci gën a rëy mooy aljannatu. Képp koo xam ne yaa ngi rafetal sa diggante sa dëkkandoo, di ko jox àqam, insha Allahu taala da nga am aljanna, da nga am aljanna. Koy rafetal sa diggante sa dëkkandoo, da nga am aljanna. Day tax nit ñi bëgg la, day tax nit ñi bëgg la. Sëriñ Fallu ca xoromam su bari sa nit daa ma sa ñëw ci moom ne ko: Mbàkke day, damaa bëgg nga ñaanal ma ndax gimiñu nit ñi daf maa jàpp. Moo ko dara, da nga leen doon joxul dara rek, boo doon def gimiñ gu ŋaa nga def ci dara, dañ lay ñaanal, waaye kenn du la gimiñu. Boo doon def gimiñ gu ŋaa rek nga def ci dara, ñaanal la rek lañ lay def. Nit ñi moom boo leen amalee njariñ dañ lay ñaanal. Nit ñëw na ci moom la ne ko: damaa bëgg a gudd fan, damaa bëgg a gudd fan. Mu ne ko: deel ñaanal way dawlu yi. Damaa bëgg a am wërsëg, bari wërsëg. Mu ne ko: deel jariñ way dund yi. Booy jariñ, booy ñaanal way dawlu yi, ñu lay ñaanal nga yàgg leen a ñaanal. Booy jariñ ñiy dund, ñu lay ñaanal nga yàgg am loo leen jariñ. Doomu aadama kon foofu la war a nekk. Dafa am ku ñuy wax Abdullahi Mubarak ci dëkkandoo gu rafet. Daa am koo xam ne moom ñoo taqaloo woon kër. Abdullahi Mubarak ab yahud la, ko ki taqaloo woon Abdullahi Mubarak ab kër gi, kooku ab yahud la, du jullit. Waaye bi mu demee ba war a jaay këram, dane: sama kër gi maa ngi koy jaayee 400 dinaar. Ñu ne ko: yow, mboolem kër yi nekk fii yëpp 200 dinaar lañ leen di jaayee, Yow nga bëgg a jaayee 400 dinaar. Mu ne waaw, maanaam jëmmi kër gi, terrain bi, 200 dinaar laa ko jaayee. Waaye dëkk ak waa ji ngi ku jënd kër gi, ki ngay taqaloo kër, ak yiw yi muy def ak ni mu lay jariñee, loolu dong moom 200 dinaar laa ko jaayee. Maanaam dëkk ak Abdoulaye Mubarak mii 200 dinaar laa ko jaayee, xottu kër gi 200 dinaar, moo tax 400 laa jaayee sama kër man. Ngir lan? Jariñ bu ko daan jariñ. Abdoulaye Mubarak moomu am na ku dëkkoon ak moom koo xam ne du ab julit. Këram ndoxum foosam moo daan sotti ko ci kër Abdoulaye Mubarak. Fi muy toq, Abdoulaye Mubarak day jël ab siwo teg ko fa, buy toq di toq di toq di toq di toq ba siwo bi fees, Abdoulaye Mubarak dem jël ko sotti ko ca àll ba, ñëw indiwaat siwo bi taatan. Loolu nekke nekk ca lu mat 40 at nekke loolu. Bi mu feebaree ba bëgg faat, daal di woo yahood bi mu ñëw, mu yebal ko fa siwo ba nekk. Ba mu gis siwo ba, mu ne ko: "Gis nga loolu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Lii nag dund naa ko 40 at, ca maa ngi bëgg a faatu, ca damaa bëgg nga defar ko, ndax xam ba xam sama njaboot danañ mën a muñ li ma doon muñam déet." Kooku daal ne: "Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Daal ne ko: "Yow daal diine la, diine ja la defar ba nga mën a muñ lii, mën a dëkkee sa dëkkandoo nii, booy boo nga xam ne dama daal di dugg ci diine jooju." Kon mbokk yi, dëkkandoo dafa am ay àq yoo xam ne ku nekk war na koy bàyyi xel ca di ko jox. Dëkkandoo kenn du ko xeeb, dees ko xeeb ngir ab juddoom, doo xeeb sa dëkkandoo ngir alalam, doo xeeb sa dëkkandoo ngir ñàkk xam-xamam. Déedéet, sa dëkkandoo àq yi mu am ci yow yii dara mënu ca dox sa diggante ak moom, dara waru ca dox sa diggante ak moom. Kon ku nekk ci ñun nag war naa jéem a góorgóorlu rafetal ak dëkkandoom, rafetal ak dëkkandoom ci ni mu war a dëkkee ak dëkkandoom, sellal ko. Lu man ci lu baax diggante ak dëkkandoom mu di ko def, lu man ci wattandiku ngir luy lor dëkkandoom mu moytu. Xam ne loolu mooy la lislaam digle. Day wax ne nag lislaam lim la digal, boo ko jëfee ni nga ko war a jëfee sa bopp. Man amila saalihan fa li nafsi. Boo defee li la digal ni nga ko war a jëfee muy lu baax, yaa koy moom. Wa man asaa fa alayha. Ku def safaan ba it yaa koy wéete. Ku def safaan ba it yaa koy wéete. Waaye fi ne même aw yiw, loo xam ci luy jariñ sa dëkkandoo ci aw yiw, jox ko. Loo xam ne bu ko defee mu jariñ ko ci aw yiw, jariñ ko ko. Jariñ ko ko. Ah, sa dëkkandoo sañ nga ne ko: "Waaw, yow de man damaa gis daanaka da ngaa fonkut julli jàkka, lu tax te ngay dem julli jàkka ji? Xanaa ko mën a julli ci jàkka ji, julli ci mbooloom jàkka ji ëpp na julli sa kër 20 daraja ak juróom-ñett. Yow ngay am benn daraja rek di wàcc ba su set ngay wàcc 20 daraja ak juróom-ñaar, te ngay dem jëli 27 yi." Di ko ci waar ba mu dem. "Ah, yow de gis naa ci yow nangam ak nangam, dama lay laabire ci nangam ak nangam ca lu baax." Loo man ci dëgtal ko aw yiw, da nga ko war a def, ndax ci àq yi la bokk. Moo tax ndeysaan Ibnu Malik moo defar Alfiyat Ibnu Malik. Danaan def saa bu xëyee danaan ku bëgg fiq, ku bëgg a jàng fiq, ku bëgg a dégg fiq, di ko yéene, ku bëgg a dégg fiq, ku bëgg a dégg naxwu, ku bëgg a dégg naxwu, ku bëgg a xam balaaxa. Da koy wax ay yoon doo ko duggaat këram. Ñu laaj ko: "Waa, lu tax yow foo toll di wax lii rek?" Mu ne: "Damaa bañ yowmal xiyaamati akbar, Yàlla ne ma sa xam-xam bi nga xamoon da nga koo nëbboon sa dëkkandoo yi xamuñ ko. Damaa bëgg ñëpp xam ne xam-xam bii xam naa ko, sama bépp dëkkandoo bu ma bëgg a xam lu ñëw xam lu ko." Loolu mbokk yi, ku nekk war na ci bàyyi xel ci lépp lu waaye mën a jariñ sa dëkkandoo. Waxtu yi mi ngi guddi te bëgguñoo guddal lool. Xam naa fi ñu tàmbali woon la ñuy jeexale rek, mooy di feddali bu baax kóllëre su gos dox suñu digganteeg suñu mag ji nga xam ne moo ñu fi woo fii, muy soxna Màggal Buso. Li ñu waxoon ci ndortale rek, lii ñuy def am na ci cër, loolu Yàlla dogal. Lii ñuy def am na ci ab cër, ndax cër mënut a weesu. Ba may jàng alquranul karim, ñi ko fekkee wu doon tax ma koy wax baamtuwaat, ndax day lu ma ñorit. Gisoo ba ma waxee téléphone la ma waxee bis bi, ba ma ko waxee fa saasay laa ne ko insha Allahu taala dinaa ñëw. Waxtu wii waroon na maa fekk faneen, ndax at mu jot daana ma fekk faneen.
Waaye dama ñooñu dama leen faaw da ngeen di puus seen waxtu, ndax kat daa am ko ma ci soxla. Kon du ceegi ne mbokk gi képp muy sama mag, waaye lu ma ji wax naa ko ci ndortali ba may nekkee ci daara gi jàng ca Touba Bogo, maanaam donga bu yalwaan lim gën a yittewoo, donga bu jàng lim gën a yittewoo mooy ku koy sarax sarax bu duum, sarax boo xam ne it dala ko def comme bor, maanaam nga xam ne loo naage naage da nga ko fa fekk, loo guddee guddee da nga ko fekk. Ñu xam Touba Bogo it xam fa sëñ Matar Jaw mii dëkkoon, xam na ne sori woon na ca wetu penku ga, sori woon na lool ca wetu penku ga, fii te ndeyjoor wetu ca dispensaire ba. Waaye teewul ñun ñi dëkkoon ci soowu bi daara ga dama fa daan jaral romb kër yi ngir lan jëli sama añ ba wala jëli sama reer ba wala xëy dem ca yalwaanum suba ma. Loolu wax dëgg Yàlla def na ko. Bu ma ñëwee mu ne ma sama rakk nga, booba sax xamu woon luy mbokk gi wax dëgg Yàlla. Ginnaaw bi laa xam ne moog Waalo bu sa moog Waalo ñoo bokk benn ndey, ca moog Waalo moom ñoo bokk benn baay. Bu dul woon loolu it baay sëñ Busa ak sama waajur bokkoon nekk ci keppaaru sëñ Fallu, lu ñu am ñoo ko fa bokk am. Loolu it nekkoon lu nekk lu dëgër loo xam ne bu ci mbokk kooku niw doon it mbokk pas-pas geeg pastéef boobu rek dañ ko war a sàmm. Kon ñoo ngi feddali loolu bu baax a baax, di ko feddali suñu digganteeg njabootam gi nga xam ne Yàlla dogal na xamante wuñ woon. Lu ci bari nag ci man la, moo tax war na maa jéggulu, ndax nëgë ne waroon naa fekke man noote lool kër gi, nëgë ne waroon naa fekke man noote lool kër gi, waaye Yàlla dafa dogal rek charge yoo xam ne daw di daw rek waxtu nekk di daw. Waaye incha Allah taala la wees la ñuy wax, waaye li ci kanam moom danañ ko jéggalu ba nga xam ne jéggalu nañ ko. Ñoo ngi jéggalu ñëpp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëppale ñu ak lépp loo xam ne moom la yéene woon, moom la doon joxe, moom lay mayee, moom lay dimbalee nit ñi ci guddi Laylatul Qadr. Lim ci diggee ci aw yiw Yàlla nañu ko Yàlla defal, lu yomb Yàlla la. Wa ma dalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Man Mamor Wade Mouride.
Sëñ Mamor Wade, tey ñu ngi ñëw fii ci Touba Ndamatou, gis ni ngeen di màggalee guddi Laylatul Xadar, mu nekk màggalin wu am solo. Initiative boobu fan la jógee ba ngeen tàmbali di ko def ci dëkk bu sell bi?
Waaw, initiative bi mi ngi bàyyi ko ci ki nga xam ni mooy Seyxuna Seexul Xadim, mi nga xam ni moom daana def bu weeru koor wi teroo mu am ay bayit yoo xam ne da koy teeroo, nga dégg biñ ci mën a wax te miin ko loolu muy yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi, di loo xam ne da ko fonkoon lool. Mën nañ sax moom moo nekkoon xaritam moom Seexul Xadim. Kon ñun te amuñu lu dul moom, yaakaar ko doyloo ko, duñ def lu dul bu Laylatul Qadr ñëwee ñu jaar ci ay tànkam. Ndax dégg nga ñu naan Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am, mooy lii rek. Kon ñun mënul lu dul sof ci li nga xam ne loolu la fi bàyyi, di ci liggéeyal ki nga xam ne moom mooy liggéeyaa ko nu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy Seexul Xadim waaw.
Initiative bu mel noonu lu rafet la en tant que ay jeunes ngeen def ko ci Touba, daanaka dëkk bi yëpp ñu ngi koy màggal. Yéen naka ngeen koy màggalee ci jàngum xasida? Gis nañu waxtaan bi nga xam ne am na sànq ak yanaat yanaan moo fi amaat.
Génnul tanzimu bi sunna, ñun suñu lépp sunna lañ koy màggal, ndax Laylatul Xadar ku ne xam na ne suñu borom da ko wàcce ci xeet bi nga xam ne moo gën ci xeet yi, muy xayra ummatin uxrijat linnaas, muy xeet bi nga xam ne mooy xeetu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, te ñun ci lañ bokk. Kon comme ci lañ bokk ci xeet woowu, duñ def lu dul bis bi nga xam ne moo gën ci weer wi nga xam ne moo gën ci at mi, duñ def lu dul ñun ñu feeñal ci suñu yéene liñ ci man, ñu ànd kook ñi nga xam ne ñoom itam mën nañ ci loolu. Wax dëgg Yàlla daal liñ ci mën a wax daal ci télévision mi jàkkaarloo muy Touba TV ak Al Azhar Touba Alimul Xabir, liñ ci mën a wax daal mooy maanaam bis bi ngeen ñëw fii, ñëw ngeen ci foo xam ne kër Serigne Touba la, ñu fonk Laylatul Xadar lañu, te duñ ko des ginnaaw mukk mukk, ndax ñoom lu baax rek moo leen ñor, lu baax rek moo leen ñor, ndax ñun dañoo bëgg Serigne Touba. Te Serigne Touba dégg nga mën a alhamdulillahi mujibi dil xadar man xasana fadlan bi laylatul qadar, wax ci yu bëree bëri bëri ci biir xasida gi nga xam ne Laylatul Qadar màggal ko daf lay dimbali ci yu bëre bëri, ndax koor ci Laylatul Qadar la ne, te Serigne Touba mi ngi wax naan njariñal koor daf lay pegal ci ñaari kër yi, yàq fii ku mu aaree ni wan naa rey ni, dina la fegal gàcce ak tey ak doog ëllëg ak sawara tey ak sawara ëllëg. Kon lii lu am solo la, taxawee ko yaakaar naa dimbali sa bopp la. Kon
kuréel bi day fanaan ba suba wala?
Waaw, duñ taxaw, dañuy dox incha allah ba bët set wécc, incha allah ñu ànd ak gars yi ñaan yeewee ko, ñaan dajawaat fi ay at yu bare bare bare, mais saa su ne nii lañ ko def.
Ci taxawaayu suñ kilifa gu baax gi, ndax moom suñ borom da koo def noo xam ne maa ngi ñaan mu def ko ñu bare bare, ndax suñ borom bu la dimbalee am nu mu la defal nga xam ko di ko sante, ndax lu baax sant ci Yàlla da ci baax, te lii lépp génnul cant. Kon ñun daal li ñu def lépp daal sant Serigne Touba la, delloowaat ko ci Xaadim Rasul daal, moom mooy jëruñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mën nañ daan ngeen ko màggal parce que ay doomu jullit ngeen, mais bii mooy ñaata édition ngeen koy def mu mag nii?
Est-ce que mën nañ koo wàññi? Ndax ñun daanaka mën nañu ba ñuy tuut tànk ba tey dañ daan def di jënd ay tàngal menthe fraîche 3 dërëm sax dañ ko daan def tàngal menthe fraîche 3 dërëm, di tàngal di dajale 15 francs 15 francs, 25 francs 25 francs, di cotiser di meew. Booba yàgg na, booba ñu leen toll dañoo nekk ay tuut tànk ba suñ doon Yàlla tey yi ñu toll ñu sax ay sikkim nekk ay mag. Nga gis gars yi ñi denc nañ ay soxna, xam nga wax dëgg Yàlla ñu ànd ak soxna yi ñëpp ñëw. Soxna yi tamit ñoom ñu ngi leen sant bu baax d'abord, ndax ñoom lu ñu man tubaarkàlla gannaaw Yàlla ñoom la, ñoom jàpp nañ ci liggéey bu baax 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 tubaarkàlla waaw.
Ban kàddu ngay tëjee?
Li may tëjee mooy ñu góorgóorlu bu baax, xam ne weeru koor suñ borom dañu koo sàkkal, dolli ñu ci ay xéwal ak i ngëneel ay tuyaaba, ñu bañ koo sàggane, ndax weer la woo xam ne dégg nga li ci Yàlla wax, kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum. Ci kon ñun ñi nga xam ne ci ñun la mujj, mën nañ ne ndax ñi ñu jiitu woon suñ borom la da leen ko gàlloon. Kon buñ ko bañ, ndigalu Yàlla la, Yàlla na ne man maay wàcc fayal ko sama bopp, amul intermédiaire, amul dara. Kon nañu xam ne lii ñu def doomu aadama digliwu ko, Yàllaa ko digle, jaarale ko ci ñi nga xam ne fa la war a jaar ba ak si ñun. Kon buñ ci des ginnaaw mukk, maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi yewoo Touba te di jullit ak foo mën a ne sax ci àdduna, maa ngi ñaan ngay taxawee bu Laylatul Qadr ñëwatee nga koy taxawee bu baax di yokk say tuyaaba, ndax xayru min alfi shahrin moo gën junniy weer, te junniy weer 83 ans ak 4 mois, 83 at ak 4 weer la. Kon xam nga ne loolu guddi googu yombut. Kon ñoo ngi ñaan suñ borom bi def ñu dajawaat fi ay déwén yu bare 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 ak ñii ñu ko àndal, kenn bañ a manqué. Suñ borom dolli xéwal yi bu baax ba kenn ko ñun loo ci man ren bu déwénee nga gën ko man. Yéen ñii ti Touba TV, Al Azhar Touba TV, nga xam ne ñun ci la ñu bokk, ndax ñun démb ñun la woon. Ah, kon ñu ngi ñaan télé bi gën a jëm kanam. Kii mooy sunu télé ñun, waaw.